Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ismaïla Diouf laa, Ismaïla Diouf Touba gii la dëkk, jàmm gën googu la nekk, la yaayam nekk, yaayam moo gaañu woon. Mun naa laa tuddal ay tur ñi ñëwoon ci denc bi fii Touba gii ñu ko denc si woon te jógee jàmm gën.
Dëgg la.
Benn waajoo xam ne fii la Touba gii la dëkk, mais daa nuroog man. Bu mu fa demee booy dañ ko doon jaawaleeg man. Ci loolu laa doon expliqué, yëg seeguma.
Man loolu laa doon déglu quoi pour nga wax.
Waaw, mais nga bëgg a ñëw fii naa ma bëgg.
Laay Sa Touba du moromu sëriñu xur dab yi de.
Laay, chaque combat nga gis ay sëriñ génn di ma menacé, te bu combat bi jàllee doo leen déggaat.
Non, sëriñ si yooyu yëpp jar ñu ay jaaykatu reen ñoo fi nekkoon ba pare di dugg sëriñ yëpp.
Coow li mun naa bëri, coow li mun naa bëri ñuy wax man avant combat. Avant combat nit ñi dañuy jàkkaarloog man, après combat nit ñi dañuy jàkkaarloog man. Man lu ma leen wax rek, man du ma triser. Man ni ma mel démb ak barki démb noonu laay fas yéenee dund. Su ma demee ba nar a soppeeku ci dara, barki Seexul Xaddim ma génn ci li ma ne.
Non, man kay yow.
Mooy nag kenn du dégg ci man lu ñaaw.
Lu leer nga fi.
Gis nga lamb ji du tax nit dégg ma wax.
Man xam naa ne après open press bi gars yi Siteu ci boobu mooy jékki-jékki gërëm la wala Modou Lo gërëm la. Man xam yow fair play nga, noonu ngay dundee. Naa ko naa ci yow.
Man sa waay, man ji ñoom ñoo comprendre rek, ñoom ñoo comprendre rek. Lamb moo doy waar nii rek, mais barke Seexul Xaddim ñoom buñ gisoon maag Siteu ñu jàkkaarloo dañ naan lii mënul ne, parce que relation bu rafet rek lañ seq. Maag moom yendu nañ bokk fuñ añee, defandoo lépp ba ngoon jot ma dugg ci otoom ñu ñëw ba ci tournal bi ma war a wàcc, mu woo ma ba ma ñëw saa ma ñëw mu yëkkati xaalis jox ma moom, te boobu lii amul, boobu demewul sax nii.
Tarkindaa.
Sa Touba, mais Sa Touba, booy bi fi yéeg sànq moom mbëru làmb la woon, ci làmb ji la nekkoon, mais mbër bi ba mu ko daanee ci gàllaaj da ko daanee pare mel na ku ko dëddaleeg Sénégal, ma ngi Italie toog di moodu moodu.
Mais xam nga atem nag, xam nga ñu bëri nag lan moo leen jaaxal mooy Sa Touba bi dañ koy gis nii rek, mais kenn musu cee jëflanteeg man, kenn musu cee jaxasoog man, kenn musu cee woo ma sax ne ma kat nangam laa bëgg, xoolal ma lii wala xoolal ma laa. Moo tax ñu bëri kumpale leen def. Mooy waral yéen détails yi di daw nii, mais man moom comme li ma wax rek, am na loo xam ne
Laay.
Waaw.
Laay.
Waaw.
Lamb daa tëradi. Lamb chaque jour sëriñ wax loo xam ne nii boo lay am ca làmb ak la sëriñ bi da wax du doon sax benn.
Déglu ma wax la, déglu ma wax la, dama ne la waaw, doo ma déglu. Waxal, xam nga ma buñ dégloon te mu neex, dama ne la.
Maa ngi dégg, waaw.
Man bu ma jox sa kayitu kër, man maay jël sama kayitu kër ma yóbbu ko fa bàyyi ko fa. Xanaa loolu leer na sa bopp.
Laay, man kay man naa kaa jox ñaari 24 carats bu nekk 39
Barke Serigne Baye Fall bi, Baye Fall bi day ruubee nii di wax rek.
Mais Baye Fall mii bu doon teg ci Modou Lo lay teg. Kii xam naa ko bu baax.
Non non Léegi waxi kër gi man dinaa ko lijjanti si suuf comme gars yi
Kii moo ñëw fii pour yëngal live bi. Libaas, Libaas. Kii moo la gën a xam Modou Lo 10,000 yoon, dafa ñëw fii pour Mais xalaatu ko sax laa la wax.
Non laay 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 bloqué kii si suuf.
Bu gisoon kuy teg ci ba barke alxuraan, bu gisoon kuy teg yor 5 millions di ko teg ci Siteu, moom mu jël 10 millions teg ko ci Modou Lo. Kii Baye Fall mi maa ngi koy door a xàmmee, dugg naa ci compte am nii ba xool ko. Baal sa caaxaan yi ngay def nii, mënoo ñëw fii ruuba ñu bu bëgg a dee te dara tegoo ko.
Kam ruube ruube ma de, ruube ma de, ma ci kaw mo ni nga xamante si.
Barke Seydina Mohamed, aw juróom tegoo ko, xam naa la bu baax.
Laay.
Mais kon saa yorut.
Laay, abonné ci man, après ma envoyé la sama numéro.
Man de tegaloon naa ko 5000 euros.
24 carats.
Waaye yow déggal kii naan ATM boo tegee, man dama far fenn bay teg.
Kii yéen de yéen xamu leen kii dafa.
Baye Fall, tegaloon naa 5000 euros, barke Serigne Touba Mbacke, bu ma leeroon ne jëlu bi ko mënoon di daan, bu ma leeroon noonu la sama àjjana mel, man damaa dee suuf.
Président xoolal wala ma Sama mën naa ko jox président.
Barke alxuraanu karim.
Mais saa nag ma xamal la benn affaire, rafetlu naa li ngay def, rafetlu naa ko lool. Bu xoolal, bu répondre ay kii quoi, li gars yi di dugg di wax nii, yow yaa xam nga yaa nekk homme public, so bu la gars yi.
Laay.
Waaw.
Non.
Yow après abonné ci man, dégg nga.
Yooyu moom.
Yow nga ne
Ay laay de bëggul nit ku may conseil moom, xaaral ma génn laay. Yow bu nit di wax Bu nit di wax jàmm rek nga génn ko, yow daal ay rek nga bëgg a dégg.
Laay abonné ci man rek.
Waa ji nekk te yorut.
Laay, abonné ci man nga boole ma publicité, su ma demee naa ko jaay, naa ko jaay.
Ankay Nitu Modou Lo la, nitu démbam la, du tey. Booyi Modou Lo la laa, du nitu démbam la, du tey sax.
Kii waxu or lay wax, déglu ko, man or laa moom la waxal.
Ma ne abonné ci man, après naa la delloo retour, jox ma sa numéro.
Loolu wér na, daf leen ndànk, man ñaan lu ma Sa Touba day ñaan lu man or laa waxal.
Saa xam na ma bu baax.
Mais yow Libaas, yow Libaas, yow Libaas, yow léegi yow Libaas, yow or bi ngay teg nii, yow ak laay yaa koy teg.
Foo nekk yow?
Man Babou Rida, man maa leen ko wax, enregistré leen live bi ngeen tee ko.
Non, defal ndànk, yow Sa Touba yow.
Mboot la koy daanee.
Sa Touba wax na loolu, ñun ku dévier Sa Touba la ñuy wax.
Non, man pas Sa Touba di ko wax, man lu jiitu loolu dama koo gént, mboot la koy daanee, barki alxuraanu karim.
Siteu ko
Ñii ñoo yëpp yàlla.
Waa léegi.
Yéen da ngeen àgg ci mbarum.
Déglu ma sëñ bi, fii nag du ñëw rek mu yombee noonu. Doo ñëw rek toog nii taaloo sa vidéo, defoo dara, naan sëñ bi mbot la koy motee, mot watee moom la koy daanee, barke sëñ Bamba ak yooyu noonu nekkuñu ci. Da ngay taal sa vidéo, nga jàkkaarloog moom, taal lamp yi mu leer naññ, nga wax li nga waxoon, ñu dégg ko, ñu def la grand écran. Su baar amee ñu mun ko génneewaat.
Yëpp yàlla du weesuwul nga toog
Yow sa waay, fan nga
300 quelques personnes di la seetaan, nga taxaw di wax di waat loo xam ne nii tegoo ko fenn te xamoo ne ba xam suba da ngay yeew.
Laay, bu si am sago, bu ko mënta taal nga wàccee ko, bu kenn wut promotion si sa live bii, na ko taal.
Non, pas promotion, wuy ma sëñ bi, pas promotion, man du ma ñaan kat, pas promotion, mais dama ne la.
Waa léegi
li ma lay wax nii dara, li ma lay wax nii dara du ko dindi.
Taal ko, waa taalal vidéo bi.
Waaw, moo gën.
Barki alxuraan laa ko waat, alxuraan laa koy waat te mboot la koy daanee. Pas Sa Touba di ko wax, man xaw ma ko, xaw ma noonu sax Sa Touba wax na lu ni mel.
Sooy baal alxuraan te nga taal vidéo bi.
Moo gën de. C'est simple.
Ñun li nga wax nii yëpp nekkuñu si, taalal vidéo bi, ñu def la grand écran, nga wax li nga gént, ñu dégg ko.
Claro.
Léegi man li may laaj mooy moom di yow mbër nga woon wala nekkoon mbër?
Man lay mbër laa woon bu mën a bëree loolu sax.